Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xaadim, eh Xaadim, wol ma Xaadim ñang mee Dakaractu. Xaadim, eh wol ma gis sa ginnaaw. Photo ma, photo ma Bamba, wàcce leen. Jox naa la ko, dinaa la woo, maa la bind ñang. Yow jox nga ma numéro, maa lay woo léegi. Samay photo nga yor, eh bor la. Xaar leen ba Xaadim photo ba pare. Yow yaa fi mujj a ñëw, ñi ñëpp ñëwoon nañ sànq. Ziar naa leen. Ayca, top, c'est parti. Bisimilah, maa leen di fay.
Fekk la ci bis bi, ñu bëggoon xam lu waral sa teewaay ci bis bi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar mboolem canta bu fi teew tey, di leen ziar, di leen tatagal, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ay ndam ak i xéewal ak i manoore. Bisu tey bi bis bu rëy la ci ñëpp, waaye bis bu rëy la ci cantaakun yi, waaye bis bu rëy la ci way ñi nga xamante ne am nañ dara cofeel ci Serigne Saliou. Man nag taalibe Cheikh Abdou Lahad laa, te ku ne xam na ni Serigne Saliou daf daan wax naan Cheikh Abdou Lahad mooy sama Serigne. Kon tey ma teew fii ci Medinatu Salaam, ñëw fekk si sama ancien collègue, muy le xalif général de Serigne Béthio Thioune, di Alaaji Serigne Saliou Gueule Tapée. Moom nag, wax dëgg Yàlla, non seulement bu dul woon dara ci cofeel bi ci diggante président Ablaye Wade ak Serigne Cheikh Béthio, ci diggante Karim Meïssa Wade ak Serigne Saliou Gueule Tapée, mais muy suma diggante ak moom, parce que Serigne Saliou Ndigal Thioune dafa nekk koo xamante ne man ak moom nekk nañ ci benn mairie di liggéeyandoo, muy sama ancien collègue. Ku ko xamoon bu yàgg ba xam ni femme rek lañ ko daan wax. Femme boobu, man sama papa bu nekkoon xaritu Cheikh Béthio lañ ko tuddee woon. Cheikh Béthio jékki changé tur yëpp, tudde njabootam gépp Serigne Saliou, ndax li ko Serigne Saliou defal. Serigne Saliou nag Ndigal Thioune nag mënul woon ñàkk a am tey teewaayu Cheikh Bass Abdou Khader, mu teew tey ci tànt bi, mu fekk ñu fi, muy mbégum ñëpp. Ñun ñu jóge Dakar, def une grande délégation, ñëw fekk si ko, jëmmal ko, sagal ko, ndax ni mu mel ci ñun. Du ñu toog ñaari fan mukk te Serigne Saliou Gueule Tapée woowuñu téléphone laaj ñu: Mame Diarra, ci loo nekk? Doo wax Sénégal dañ laa bëgg, ñëpp lay déglu. Muy suma xarit, donc maa ngi koy ziar bu baax, di ziar mbooleem koo xamante ne ñëw nga tey sagal ko ci bis bi.
Aïcha, dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di actualité. Ku la
Je pars directement sur le Gamou.
D'accord, mu ngi noonu. Ku la xam xam la ci taalibe, ku la xam xam la ci bëgg Serigne Touba Khadim Rasoul. Ki nga xam ne moom moo di le président de la République Bassirou Diomaye Faye seeti ko tout récemment, daal di ko sukkal comme taalibe, mu indi polémique, ñii ne war na, ñii ne warul. Yow en tant que taalibe, en tant que dignitaire, lan ngay wax ci loolu?
War na, war na, ndax xam nga nit yar ak teggin rek dañ koy doon. Te gis nga ñi bëgg ak ñi bañ ñëpp nangul nañ Bassirou Diomaye Faye yaram ak tegginam. Te gis nga loolu nag, ku fi bàyyi li fi mag ñi daan def di nga fi jóge. Maanaam du di nga fi jóge ci wàllu nguur, waaye mag ñi dafa am lu ñu daan def, ay pratique muy yar ak teggin. Boo ko fi bàyyee dootoo fi tekki dara. Ñun ñii ñëpp dañuy gis ñu naqari, dañuy teg lu ñu naqari, mais politicien moo mel noonu. Dañuy ànd ak suñu yor ak suñu teggin ci kilifa gu ñu mën a dem. Man sama toogaayu kay bi ci kaw sees, dama koo ñaan sëñ Bass Abdou Khadre ba mu may ma ko, sinon suuf ngeen may fekk ma toog, ndax taalibe murid laa. Te ñun dañoo baaxoo koo àndal, daraja ju mu mën a am ak nu mu mën a toll, boo yeggee ci sëtu Serigne Touba, yow ci suuf, moom ci kaw. Loolu la Serigne Touba liggéey. Bassirou nag xam na loolu moom, le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, xam na loolu, xam na cëru kilifa yi, Xam na ni ko kilifa yi doxalee, ndax fii la juddoo ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, ñu jox ko nguur barki démb, mu ñëw toog ci kanamu mag ñu baax ñi, ñaan loolee, ndax ñooñu dañoo bokk ci Sénégal. Gis nga xalif général des Tidianes, xalif général des Mourides, xalif généraux yi ci dëkk bi, ci dëkk bi lañ bokk. Da nga leen di génne ci sa mbir, boo defee li ngay def ba pare da nga leen ciy boolewaat, da nga leen di dugal ci sa mbir, boo defee li ngay def ba pare dañ ciy bokkaat. Donc ñoom ñooy ñun, ñun ñooy ñoom. Kon loolu président def, képp ku ma dégg nga ko ciy diingat, man laa wax, man en tant que mouride, parel maa ngi sa kaw, naa mel ni sa kaw Pokola.
Mais ñu ne dañoo ne c'est des citoyens ordinaires, donc comme les autres.
Ñii dégguma leen ñu wax ko moom.
D'accord.
Ousmane Sonko ak waa këram, mësuma dégg ñu ne les marabouts c'est des citoyens ordinaires. Loolu Macky Sall la ko waxoon. Moo ne woon c'est des citoyens ordinaires. Waaw, sama xel baax na, sama xel naqariwul de. Kan la? Ah, waxuma ko, musuma dégg ko ko wax. Man dama mandu fi nga may gis nii. Waxuma ko, musuma dégg ku ko wax. Ku ko waxit war ngaa xam ne nit du Basiiru. Basiiru bu doon Bachir juddoo ci kër goo xamante ne ñaari bu doon tuubeenu séeréer sax, séeréer dàq tuub ci àdduna. Waxatuma laa nga juddu ci lislaam nga ne jur gëmul kilifa dina gëmul kilifa aada. Avant ñu koy fal, am na seen bu dem, defe naa sans limite la dem ba seen dëkk ko interviewé yaayam, yaayam wax ko. Te man gaa du loolu laa koy waxee. Président toog nañ, bokk nañ daaru gi, bokk nañ ci ay jataay yu bare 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 bare. Loolu nag moo daaneel doomu aadama yi. Murit boo ko def suuf soosu, suufu kër Serigne Mountakha jooju, suufu Touba la. Boo fa sumee daal, Serigne Touba dina ko yëg, te bu ko Serigne Touba yëgee, murit yëpp a ko yëg.
D'accord, nan nga dundee la composition du nouveau gouvernement?
C'est extraordinaire. Ça c'est du Ousmane.
D'accord.
Ça c'est du Ousmane.
Ton fils.
Waaw, ça c'est du Ousmane. Il est catégorique dans sa démarche. C'est quelqu'un boo xamante ne lu mu def saf ñëpp. Yàllaa ko def. Te lii mu dige woon mi ngi ci kawam, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Mais ñu bëri nee nañ ministère yi muy regroupé di ko jox benn nit, c'est trop, te nit benn nit mënut a gérer loolu yëpp. Par exemple tey gis nañu ministère du sport, moom lañ boole culture, boole kooku li nga xam ne moo di jeunesse. Ñu bëri nee nañ c'est trop pour une personne.
Man dinaa la wax lu bëriwul, te damay jël alxuraan wala xasida ñi ñu jàng seede. Le ministre n'a pas vocation à faire du travail.
D'accord.
Gis nga ministère boo dem, lu tax ñuy wax recrutement pléthorique nangam, ñoo ñuy recruter, lan la ñuy def? Dañuy gas kam wala ñuy dugg suuf ron. Chaque ministère, gis nga, le ministre a droit de coordonner. Donc c'est quelqu'un qui coordonne un travail d'équipe d'agents du ministère. Donc un ministre, lu tax benn premier ministre mën a polariser 27 ministres wala 25? C'est comme le ministre, benn ministre mun na yore 10 branche. L'importance mooy branche bu ca nekk ak ay collaborateurs yam cay liggéeyal, mu jox leen seen jour de travail, recevoir leen, ñu jox ko ay documents, mu vérifier ko ak ay techniciens yi mu am, exécuter le travail. C'est extraordinaire. C'est ce qu'ils avaient promis d'ailleurs pendant la campagne. Suñ ko yokkaatoon tuuti du ñaaw, dina baax, mais nañu taxaw ci nii ba ci kanam.
Lu ne laa dégg mooy dañoo gis maître Abdoulaye Wade mu recevoir le président Bassirou Diomaye tardivement. Bi mu paree ci nomination yi, amuñu amu leen ci poste. Waa PDS ñenn ñi def polémique kanaan lan moo nekkoon quintessence su recevoir boobu noonu.
Bassirou Diomaye Faye dafa am un bref passage à l'UJTL, muy Union des jeunesses travaillistes libérales. Donc c'est un comme dégg ngeen ko ni ko message du président Abdoulaye Wade waxee, mu ne je demande à kii ma ku may dégg ak ku may gis mu recevoir Bassirou, mu votel Bassirou Diomaye Faye, ndax le candidat libéral. Dégg ngeen ko bu baax. Xam nga lu tax président Abdoulaye Wade moo bëgg njabootam. Président Abdoulaye Wade buy def ci njabootam du ci laaj, du ci teg ay conditions. D'ailleurs moom sax du tegi condition. Président Abdoulaye Wade musul teg condition ci benn jàppale bu mu mës a am ci ay digganteem ak ay nit. Président Abdoulaye Wade laajul, président Karim Wade laajul. Lii ñu leen di wax ngeen di ko dégg, mun na nekk ay wax, mais personne, man du ma jëlee ci Massamba, du ma jëlee ci Mademba, man ci Karim Wade rek laa mën a jëlee samay wax.
Honorable, dogguñu ko, mais foog nga ni assemblée nationale bi, tant que dissoudre wuñu ko rek, pouvoir en place bi duñ mën a liggéey, duñ mën a dérouler seen feuille de route.
Danañ liggéey ba mu neex.
Dañ liggéey.
Ndax nit ñi ay républicain lañ. Nekkoon nañ fa, ñun ñu ëpp fa opposition bi. Terewul ñu ngi liggéey. Incha Allahu rabbi, ñii lu ñu fa indi, ñii fa nekk nii d'ailleurs ñoo fa majoritaire presque. Maa xam nga loolu, ñoo fa majoritaire ñun opposition bi. Donc lu ñu fa indi dana jàll ci kàttanu Yàlla. Ñi ñun ñu tuddee woon opposition mooy maanaam le PDS, le Taxawu ak Yewwi Askan Bi. Donc ñun ñoo fa majoritaire. Plus ak lii nga xamante ne xëy na peut-être c'est des républicains yoo xam ne xooluñu foofu, dañuy xool état du Sénégal rek. Je pense que ñii duñu am benn problème. Lu fa ñëw, incha Allahu rabbi, danañ ko voté comme ni ñu ko daan voté, parce que loolu mooy lii dëgg, loolu république bi soxla, parce que ñoom ci république bi la ñuy lire. République bi moo soxla changement, changé. Xam nga élection yi boo ko xoolee ni mu demee, nga xamante ne référendum la, république bi ñoo ni doyal nañ ci Macky Sall, nanu indi keneen, ñu jël Bassirou Diomaye Faye teg ko fi, dañ koy gunge mu liggéey. Loolu la Yàlla dogal. Ñun nag suñu bokk moom, ñun moom, ñun waa PDS, ma leeral leen ko, ñun bokkuñu ci gouvernement. Dañoo jàppale Bassirou Diomaye Faye, teg ko ci temps ak heure, ndaxte président Ablaye Wade moo ko bëgg. PDS jóg taxaw, takk ndigam, dem jàppale ji ko. Mais ba kay Karim Wade bu doon namm na nekk ci gouvernement, Ousmane Sonko du ko ci génnee, ndax Ousmane Sonko ku ko xam dëggantaan, ku ko xam dëggantaan, xam ni ku mën a delloo njukkal la, ku mën a fay bor la.
D'accord, lan mooy sa dernier message ci journée tey bi?
Kontaan ak bég, sant Serigne Touba, sant Cheikh Abdou Lahad sama sëriñ, sant Serigne Saliou, sant Serigne Saliou ci ndigal, sant Sénégal yëpp, sant cantaa yi ma fekk ak niñ ma dalale ak ni nga xamante ne lañu kontaane. Fekk naa fi Cheikh Thioro Mbacké, sama doom, fekk na ma fii ma toog ànd ak délégation bu mag. Wax dëgg Yàlla, président de la République Bassirou Diomaye Faye yabal leen ak Ousmane Sonko le premier ministre, ànd ak Ismaïla Diallo, ànd ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoom la ñu àndal. Donc muy loo xamante ne ngëneel rek la. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Booba délégation rek bu jàlloon mu doy. Ah kon ñun suñu délégation day ñëw rek jàll.
Nouveau gouvernement bi quand même.
Waaye ma assemblée rek mooy rukk di taal, di toj, di def lu ma neex, def lu ma saf, di felaale.
Def lu la neex.
Man daal pe assemblée laa xaj. Nouveau gouvernement bi, maa ngi ñaanal sama doom, Yàlla na réussir. Yàlla ami, man tamit ñoom rek laa bëgg, waaye sama doom maa ngi koy ñaanal, Yàlla na réussir. Sonko bi naa la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.